Fekkee li ndaw yi tey di def, bokk na ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Incha Allah seeni tur bu Seydi Ali jëlaatee dina ci jaar benn par benn ngir teete gu ñuy teete ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Waaye itam di saluer initiative bu am solo bi nga xam ne ki ko initié shiblum min al ashbal aw shiblum min tilka al asad, xalaw la boo xam ni mi ngi jógee ko ca gaynde yu mag ya, mu di sunu rakk Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh al Murshid, le professeur Alhaji As Khalifa Niass. Ma ñaan ngeen tàccul ma ko yéen ñëpp, ndax moom moo initié lii. Baada zalika maa ngi yëkkati ay kalimaat yu gàtt ngir jëmale ko ci jeunesse bu yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo, ñu yaakaar yi kër gi. Ñu wax leen yéen jeunesse bii ne kër gi ay yaakaaram mi ngi aju ci yéen, ay mébétam yu jëm ëllëg mi ngi aju ci yéen jeunesse bi. Kon nag bu loolu amee, faw ngeen def li nga xam ne moom la ñu leen di yaakaaree, te boobaa da ngeen dëggal waxu shaacir ba waxoon ne fa fiikum kulla rajaa'i li daarin aw li makaani. Waaye itam faw da ngeen takkatoo, kon faw da ngeen jàppoo, faw da ngeen nangoo lëngoo ngir assumer responsabilité bi nga xam ne mag ñi transféré nañ leen ko ba noppi. Kon bu boobaa nag danañ waxaat na kunu misla jidaarin mushayyadan bil bunyaani. Waaye danañ leen jëlal ay référence ci ay ndaw yoo xam ne xewoon nañu ci diine, taxawoon taxawaay bu mat sëkk. Ñu jël leen jox leen ñaari ndaw yoo xam ne ay référence lañu. Ñu wax leen ne kon na ngeen mel ni ndaw ñu njëkk ña nga xam ne ñu mooy Usaamata ibnu Zayd ak Salmaan ibnu Xaari ak Salmaanul Xaari, nu mu tuddati, Salmaanul Farisi. Ñooñu nga xam ni ay ndaw lañu woon yoo xam ne marqué nañ seen empreinte ci l'islam. Kon yéen ndaw ñii nga xam ne yéenay shababul xalifa, li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen marqué seen empreinte ci xadara Léona Niassène bi. Li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen jël relève bi, ndax maam xalifa radiyallahu anhu dem na ba caat lu di ñaan doom. 1955 la sadd xalimbaam, tàllal Yàlla loxoom na ko: aduuka rabbi bi jaahil Mustafa karaman libnin fatimin baada alyasi wannakadi, yaa man ajaaba duaa cheikhi an kibarin bi safwatillahi yaxya xiirata albaladi. Dégg nga ba qasida ba jeex. Moom maam xalifa moomu, ñu dem ba mu yàgg ñu foog ne kenn lay indexé, mu tourné jàkkaarloog njaboot gi yépp na wahab lana rabbi fil awlaadi ajmaihim fatxan mubinan wa taqwal waxidil ahadi. Kon ndaw ñii nga xam ne yéen yéenay shababul xalifa, na ngeen yëg ne mission bi jëm si na ci yéen. Na ngeen yëg ne kon taxawaay moo war ci yéen. War ngeen a yëg ne kon la xewoon ci asxaabul kahfi dal na leen, te mooy innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Na ngeen jukkoon ngeen taxaw, te is qaamu moo doon seen farata. Kon na ngeen taxaw taxawaay boo xam ne kenn ci yéen du yox yoxi ngir ànd ci lii. Loolu nag buñ ko bëggee, yéen ndaw ñi ñëpp lay waxal, faw ñu def coalition, ndax lu kenn mën ñaar a ko ko dàq, lu ñaar mën fukk ko ko dàq. Kon coalition bi mënul ñàkk, moo tax ñu woo leen ci rendez-vous bi. Na ngeen yëg ne mboolem instance bu yëngatu, moo xam daaira la, moo xam association la, moo xam lu mu mën a doon, désolé, faw danañu tënku ci menn mbir moo xam ni ñun ñoo koy def. Ndax lii ngeen gis fii, rendez-vous bi ak li mu war a mel ak dimension yi mu war a jël, loolu buñ toogee di ko def ci discours du sotti. Faw ñu yëg ñun ndaw ñi ne parcours lañ war a tenir. Na ko ñëpp demaale plateforme yi nga xam ne teg nañu ko ngir ndaw ñi mën a suudewu nekk benn. Faw plateforme yooyu ñu remplir ko ngir ñu mën a taxawu xadara bi nga xam ne mag ñi jox nañ ñu flambeau bi ngir ñu yore ko ñun ndaw ñi. Na ngeen yëg ni faw fuite de responsabilité mënul am. Faw ñu jàkkaarloog suñuy crise yi nga xam ne moom la ñu donn ak crise yi nga xam ne moom la ñu fekk. Mooy kii ku donn mag ñi, donn seeni crise, jàkkaarloog àddina donn ay crise am, yow ñaari taxawaay moo la war. Kon ñun ndaw ñi ñëpp nañ bàyyi xel ne Suñu li ñuy xeeb, buñ ko xeebee itam du sotti, ndax buñ ko xeebee itam ñun ñoo fi nekk. Kon nañ bàyyi xel suñu bopp. Loolu waral ñu ne rendez-vous bi nañ leen ci woo ngir ngeen wax ak yéen farata ji nga xam ni moom moo war ci kenn ku nekk ci ñun. Defe naa ne message boobu bu jàllee mooy bi ñu bëggoon a passé. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa wuy si woote bi ñu wax, am na ndaw ñu fi taxaw fii ngir taxaw Léona Niassène. Association bi initié lii mi ngi tudd Association des jeunes pour le développement de Léona Niassène. Développement Léona Niassène nag, fu ay jeunes sam nekk ci àddina bi, war nañoo yëg ne développement boobu moom moo war a nekk seen farata. Kon association plateforme boobu ñëpp war nañ cee bindu te tënku ci seeni charte, bañ a xeeb la ngeen cay def, ndax bu 1000 francs yi ñuy laaj dajee, loolu dana dem ba jur million. Millions yi buñ dajee danañ jur milliard, te milliards yooyu kon ci la ñuy mën a tabax suñu Léona Niassène gii. Nañ yëg ni li ñu Yàlla defal lu néew la. Li ciy firnde mooy bâche bi ñu taxaw, bi ñu koy wax fii dafa meloon ni ay lépp la, waaye dërëm dërëm yi ñu dajale woon ak ñaar dërëm ñaar dërëm yi moo ñu may ñu nekk ci ni ci ron di kerlu. Kon ñun bu ñu xeeb loolu, fii kër gi milliardaire bu ne génn na fi, waaye Yàlla defal nañu suutura, benn milliardaire mu su fee takk 1 million sax na maa ngi koy joxe addiyee Xalifa Ñas. Li fi nekk yépp taalibey xalifa yi ñoom ñoo def seen dërëm dërëm ngir taxawal li fi nekk. Kon dërëm dërëm yooyu buñ ko xeeb, nañ ko dajale ba mat, ñu jox ko maam xalifa bi nga xam ne moo waxoon ne fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum li kay tafuuzu bi nayli fatxi fil xiini. Mbokk yi, mu gudd mu gàtt, loolu laa bëggoon a wax. Di jaajëfalaat ñëpp, di jaajëfalaat jeunesse bi, di remercier presse bi, ku lim juum wala doo matal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wa axiru kalaam alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Cheikh Ahmed Signor Niass, yow moom waxu duma wax kii, waaye àdduna moo la yorel njukkal. Moo tax waa comité organisation ànd ci waa association bi fas yéene ñëw ci Serigne Ahmed Signor bi décoré ko, ànd ci ak Saloum service di moom itam mu jàppale ñu ci tableau yeeg kaala yeeg lépp. Moom itam ngeen bëgg ñu tàcc ñu ko ñu baax, mu àndoon ñun ci affaire yi. Kon nag sëñ Ahmed Signor mi dañu oo mbokkam xaritam muy Serigne Abdou Samak, ànd ci nga ñëw décoré la ñu suñu sëriñ bii, ndax kii moom liggéey na loo xam ne nii ajo woon a décor. Kon sëñ Babacar, joxal tableau bi sëñ Ahmed Signor, joxal tableau bi sëñ Abdou Samak, mu décoré la ñu suñu waaju baax ji nga xam ne ñëpp ko war a décoré, ñëpp àdduna bi ko war a décoré, ndax liggéeyam bu rëy bi nga xam ne defal na ko maam Khalifa. Kon nag bisimilah, ñëwal nii gars yi jël ko, ànd ak tàcc, ngeen tàcc ñu ko bu baax, ndax kii moom ñëpp ko war a décoré. Jërëjëf sëñ Ahmed, discours bi am na solo, te yaakaar naa ne ndaw yi maam Khalifa yëpp, comme ni ko sëñ Ahmed waxee, yaakaar naa jël nañ ko te dugg na, te dégg ngeen ñëpp nuñ ko waxee, te wax na ne liggéey bi yëpp ndaw yi maam Khalifa yee ko yor. Kon nag ñun ñëpp ñu àndandoo bàyyi ko xel, di la wax sëñ Ahmed Signor, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel fi nga teg sa tànk noonu la, te liggéeyal maam Khalifa moom doo ko rëccu, ndax koo xam ne nii dafa liggéeyal Sidi Ahmad Tidiane yi ba mu gërëm ko, ak koo xam ne dafa liggéeyal yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm ko, kooku amut laa xarwa, ndax ba maam Khalifa ko bind, ndax moo ne woon wax di bii kullu man tamassaka minni bi iqaa'in aw xidmatin aw nasibin. Yow nga tànn xidma ga, moo tax incha Allah doo ko rëccu. Kon jërëjëf sëñ Ahmed Signor Niass, xam naa yow moom bu ñuy gërëm, bu ñu ñëwee di la gërëm fii rek fa la ñuy fanaan, du ñu doyal. Dañuy dawaat lu bëri rek, ñëwaat ci suñu jàngkatu xasida yi nga xam ne def nañ ko ci suñu góor gi, ndax moom tàggkatab yontu Yàlla Muhammad ak tàggkatab Sidi Ahmed.